Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Dalamtu sunnata man ahya dalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami ba mu àgg. Xam naa dañ koy def par bunt rek ak lu bunt bi rëy rëy, nga xam bu ñu amee ay jotaay rek incha allah. Dalamtu baat bi nag boo defalee ndànk nga firi ko tooñ naa, waaye boo demee ci borom soru bi moom bàyyi naa la koy firi. Xam naa daf koo firi firim maanaa, ndax bàyyi naa, ndax bàyyi loo waroon a def, foog naa loolu tooñ la. Dalamtu bàyyi naa sunnata man sunna si ka nga xam ne axyaa dundal na azalaama lëndëm yi ilaa anishtakat jëm ba tawat xadamaahu ñaari ndëggum addurra lor min war a min ci néewi. Daa bëgg wax rek ne sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu daan def guddi, man de loolu duma koy def. Te mooy moom nee nañ daan jaamu Yàlla, taxawaay ya daan na yàgg ba tànk yi néewi, mu ne moom de loolu du koy def. Wa shadda takk na min saxabin ngir xiif ahshaa'u ay bal jatam, wattawaa leem na taxtal xijaar ci ron doj kasxan legg mutrafal adami de lu ñu xëyul ci der. Te mooy daan na xiif lii moom nettalikati siire yi nettali nañ ko lu bari, daan na xiif ba àgg ci jamono boo xam ne il faut mu jël ay xeer takk ci ay sagar takk ko ci biir bi di ko dimbale ko ngir mën a sëgg ka siggi bu baax a baax. Moom lay junj noonu. Dalamtu bàyyi naa sunnata man sunna si ka nga xam ne axyaa dundal na addalaama lëndëm yi ilaa anishtakat jëm ba tawat xadamaaw ñaari ndëggum addurra lor min war min ci niiwi. Wa shadda takk na min saxabin ci xiif axsaahu ay baljatam, baljat mooy nooy nooy bi ci biir bi. Watawaa leem na taxtal xijaar ci lan ci ron doj kasxan legg mutarafal adami da lu ñu xawul ci der, maanaam mooy der bu nooy daal. Li ci topp nii daf ñu bëgg wan sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu dëddoo woon, ndax xam nga ku mel nii bu fekkoon kenn la ci ñun jamono jii de mu dem ba tumurankeelee boppam sallallahu alayhi wa sallam daf koo defoon ngir jaamu Yàlla. Waaye bu fekkoon ci jamono jii la am ku tumurankee nii, ñu dem ba mu yàgg aw doj ne ko damaa bëggoon nekk wurus nga moom ma, te bu ne ko waaw rek mu nekk wurus, xam naa ba noonu dina gaaw wax waaw. Mais mu ne sallallahu alayhi wa sallam nag moom daa dëddu woon ba doji Màkka yi neewoon nañ ko ñu nekk wurus nga moom ñu, waaye moom daf leen ngàntaloon. Waraa wadatu sàkku na ko aljibaalu doj yi asumu yu du way gudd min zahabin ci wurus an nafsi ci boppam fa araaha mu wan leen ayama sama min bu mu ci dëdd, waaye moom daal daf leen ngàntaloon. Waraa wadatu sàkku na ko aljibaalu doj yi asumu yu du way gudd min zahabin ci wurus an nafsi ci boppam fa araaha mu wan leen ayama sama bu mu ci dëdd. Borom téere bi mu ne li lay xamal ne dëgg dëgg la mooy xaala bi mu toll nii, ku ca toll di ngay am soxla ci am am kay ci lekk ak dara wala ci am am booy dimbale ko, waaye gis nga xaala bi ñu nekk ne ci la toll woon, waaye teewu dëddu na loo xam ne bu noonu waaw mu am. Nee na loolu mooy dëddu. Waaye ci comme sama classe gi ñu bëree bëri ñoom seenu dëddu gi ñàkk pexe la. Waaw, gannaaw moom ma ngay sol daal yu dagg, ñu ne daa dëddu àddina moo tax, te boo moytul nag daa amul lu mu ko jëndee nag. Wa akkadat feddali na zuhdahu dëddum fiihaa ci moom daruratuhu loram. Nee na fa mu toll woon, ku fa toll mën a dëddu la mu dëddu woon, waaw kooku de moom dëddu na. Foofu nag mel ni da nga koo laaj, nga ne ko waaw bon yonent bi loola mu doon xiif noona noona ak loru gu nekkoon ci moom la, bon ndeke daa ñàkkoon torop torop torop. Borom téere bi mu ne déet du loolu de, waxin la rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay moom nee ñu moo tax Yàlla bind àddina. Gannaaw moo tax Yàlla bind àddina, àddina mënul teg kawam lor di, waaye da doon def loola rek te jublu ca jaamu Yàlla.
Maanaam moom defut ko woon ngirub ñàkk. Maanaam tey sama classe gi ku ci xiif, bu mutul ñàkk la tax a xiif. Waaye moom nag du wutoon loolu de. Inna darurata, naka lor, laa taadu, du jàggati, alal aysami, bu fekkee noonu la ñu maasee, alal aysami, ci ñu ñu musal. Waaye borom sharhu bi nee na am na ñuy maasee asimi, asimi. Mu ne bu boobaa nag day nekk ku ñu, day nekk mufrad bi. Bu fekkee comme téere bi maasee lii nag, mu ne day nekk jamoo bi. Ñu mën cee déggee ne bon ndeke Yàlla bu la musalee, même day mus, maanaam bu fekkee maasuum nga, Yàlla da lay ñag ba ñaawteef yi du ñu mën a agsi ci yow. Waaw, ku nekk maasuum, Yàlla dina la ñag ba ñaawteef yi du ñu mën a agsi ci yow. Inna darurat, naka lor, laa taadu, du jàggati, alal aysami, ci ñu ñu musal ñi. Xam nga gars yi dañuy wax ne yonent yi ñoom maasuum lañ, waaye awliyaullahi ñoom mahfuuz lañ.
Mahfuuz.
Waaw. Maanaam yonent yi ñoom dañu leen musal ba ñaawteef du mën a agsi, maanaam bàkkaar du agsi ci ñoom. Wali naka lay xooxee ila dunya, jëm ci àddina, daruratu man, loru koo xam ne lawlaaw bu taxutoon ak moom, lam taxruj, du génn, adduniya, àddina, minal adami, ci ñàkk. Mu ne àddina, sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bind àddina. Mu ne bon nag àddina naka la yëkkatee lor di ko teg ci kaw sallallahu alayhi wa sallam? Bon kay loru gu loola doon niru loru ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ci namoon toroxlul borom bi rek. Moo tax mu doon muñ ak it ñi ñëw gannaawam ëllëg. Xam nga léegi ku ñu ni ku fi ku ñàkk rek ñu naan la ah, yonent bi kat ba muy dee bàyyi na bor, bu ko defee nga mën a muñ. Ñàkk taxul woon de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booy liir xilaas boobu, li ñu wax ne dafi bàyyi woon lépp, ku ko jaayoon xaalis bi dina bëri de. Soo amoon ne gétt boo xam ne 100 xar lay doon fu mu toll, du manqué. Ah, loolu kay ñàkkutoon. Benn góor nee na yonent bi ñàkkul woon, Cheikh Ahmad Tidiane ñàkkul woon, Cheikh Omar Fouti ñàkkul woon. Nee na buñ naan ni dañoo ñàkkoon, dee leen dëgg àddina, dañ cee jublu pour nga muñ rek, waaye ñàkkul woon. Waa kay fatt doo naka lay waxe ila dunya, jëm ci àddina, daruratu man, loru ko xam lawlaaw bu taxutoon ak moom, lam taxruj, du génn, adduniya, àddina, minal adami, ci ñàkk. Mi ngi doog a tudd tur bi nag. Muhammadun, Muhammad, sayyidul kawnayni, kii sangi ñaari way nekk yi, muy àddina ak àllaaxira, wa saqalayni, ak ñaari way dijji bopp yi, muy nit ak jinne, wal fariqayni, ak ñaari kuréel yi. Moom nag moom lay firi. Min arbin, laala moom arab la, wa min ajamin, ak ci làkk, te ku dul arab rek yi. Wal fariqayni, ak ñaari kuréel yi, min arbin, ci arab, wa min ajamin, ak ci làkk. Kooku nag nabiyunaa, mooy suñu yonent, al amiru, ku da aji digle lu baax, annaahi, ku da aji tere lu bon. Fala ahadun, de kenn, abarra, da gën a dëggu, fii qawli laa, ci wax déedéet, minu ci moom, wala naamin, du caagen waaw. Huwa moom alxabibu, mooy soppe, alladi, bi nga xam ne turja, dees na yaakaar, shafaatuhu, tinum, li kulli hawlin, ñeel bépp tiis, muqtaxamin, bada bu ñu bëtt, minal ahwaali, ci tiis. Bon nag tinum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tënkut ko ci safaatul kubra rek, tënkut ko ci yowmal qiyaam rek, waaye fépp fu jafe-jafe amee rek lay wane ne sallallahu alayhi wa sallam nit mën na faa bànneexoo ci tinum. Woo moom alxabibu mooy soppe, alladi, bi nga xam ne turja, dees na yaakaar, safaatu tinum, li kulli hawlin, ñeel bépp tiis, muqtaxamin, bada bu ñu bëtt, minal ahwaali, ci tiis. Wax naa foofu laa doon waxee xabib boobu ma la doon wax la ma Cheikh Gueye waxoon. Ma ne la ba ma ko laajee ne ko xabib ak xalil lan moo ci ëpp doole, daf maa waxoon ne dugalanteelal say baaraam. Ba ma dugalantee mu ne ma xëcca. Ba ma xëccee, xam nga baaraam bi dañuy rocce, mu ne ma loolu mooy xalil. Saa boo gisee arab bind xàlloon ko ñaari laamam, mooy loo xam day dugalante di génn lante. Mu ne ma xabib nag.
Saa boo gisee arab bind xaa ak ñaari baam yooyu, mooy loo xam ne boo ko bëggee di, boo leen bëggee tàggale, fëg moo leen di mën a xaajale, comme xabbatu. Ci luga nag, bon xabib moo gën a am doole. Fekk la waraloon ma laaj ko ba nag, xam nga daa am ay ñoo xam dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ay yonent dafa wax ne bu fekkoon doon naa jàpp xarit, damay jàpp Aboubacar Siddiq mu nekk suma xarit. Te ñu ne foofu kalimatu xalil la jëfandikoo. Ñu ne bon kay xalil moo gën a foor ñoom. Ñoom loolu la ñu wax. Ba Cheikh Gueye nag moom loolu la ma waxoon. Moom nag gaa yëpp nangu nañ ne xam na lu ko lool. Nee na téere bu ñuy wax al Shifa bi taarifi xuquuqil Mustafa, moom indi na xalil, indi xabib, bu ci nekk mu wax, indi ay argument ba wax ja jeex, mu ne kullun yaamalu ala shakilatihi. Kooku moom foofu la ñuy jëlee waxam. Xam naa bon moom weerante bu bëri la daal. Weerante bu bëri la. Daa xoote na ilallahi jëm ci borom bi. Fal mustamsikuuna way jàpp yi bi ci moom. Mustamsikuuna way jàpp lañ bi xablin ci buum goo xam ne xayri munfasimin du mu aji rewenceku. Buum nag ñun liñ ci xam, balaa moo dagg day rewenceku jëkk. Comme buum bi du rewenceku mooy du dagg. Mais boo yoroon dagg kaay di dagg buum, lu mu tuut tuut dina ko rewenceku doo dagg gi doog a mat. Daa xoote na ilallahi jëm ci borom bi. Fal mustamsikuuna way jàpp yi bi ci moom, mustamsikuuna way jàpp lañ bi xablin ci buum boo xam ne xayri munfasimin du mu aji rewenceku. Moom sallallahu alayhi wa sallam nag, yonent yëpp moom moo leen gën a taaru, moo leen gën a rafet jikko, moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a tabe. Faaqa kawe na annabiyina yonent yi fii xalqin ci bind, wa fii xuluqin ak ci jikko, walam ñu daanu jegewuñu ko fii ilmin ci xam-xam wala karamin du caagin tedd. Faaqa kawe na annabiyina yonent yi fii xalqin ci bind, wa fii xuluqin ak ci jikko, walam ñu daanu jegewuñu ko fii ilmin ci xam-xam wala karamin du caagin tedd. Te tamit yonent boo dégg mu am may, may ga lu mu rëy rëy rëy, mu ngi ko jëlee ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci bis ni ki tey jii, kër yi ngay dégg, kër yu mag yi diine yi ngay dégg, kër gu ci nekk may ga ñu xam lenn la rek ci luñ jëlee ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci nga xamee nag bon moom mayam bi ni mu rëyee woon. Wa kullun képp ci ñoom multamisun aji sàkkoo la min rasulillahi ci yonent borom bi xarfan tànki minal baxri ci géej aw rasfan wala ñeeri mina diyami ci waame. Bon kay ñoom liñ ci jël sax bëriwul, ndax ndoxu géej nga tànk ci benn tànk rek, wala nga dem ci waame nga ñeeri ci benn ñeeri rek, benn guux bu ndaw, la def yëpp mooy li la yonent bi ëppalee. Wa kullun képp ñoom multamisun aji tànk aji sàkk wala min rasulillahi xarfan tànk minal baxri aw rasfan wala ñeeri mina diyami ci waame. Te itam kenn ku waaw kay moom foofa la yem. Sallallahu alayhi wa sallam kay mayam ga day continuer bon. Mu nirale ko ak xam-xam ni mu bëree. Gis nga téere yëpp ay xam-xam lañ. Nga jël ci benn tomb nag, loola mooy mayu yonent boobale. Bu ko defee la ci def yëpp, raaya ca nekk, miim yaag yeneen tomb ya ko def yëpp di xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ëppalee na leen noonu de. Wala mu nirule ko maska, dàkkantele ko xikam. Borom sawsa bi mu ne li tax waa ji jëfandikoo lii mooy maas li muy dimbalee nit ci jàng, daf mel ni wax boobu ñuy wax xikma, ni muy dimbalee nit ci dégg maanaa bu yaatu ci anam gu gàtt. Ndax buñ fekkee ñetti baaul, buñ joxee maska fatxa dinañ xam ne bii bala, buñ defee kasara ñu xam ne bii la, buñ defee damm ñu xam ne bu la, buñ defee sukkoon ñu xam ne ab bu la. Bon kay ndekete maska dinay tax doo jaawale de. Comme ni nga xamee ne wax ju xikma dinay tax nga gindeeku de. Wa waaqifuuna way taxaw lañ la day fa moom inda xaddihim fa seen dayo min nuqtatil ilmi ci tomb xam-xam aw min shaklatil xikami wala ci maskaab xikam. Fa huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alladi mooy ki nga xam ne tamma mat na maanaaw maanaam, te mooy jikkoom rafet na torop. Wa suuratu ak melokaanam mooy bindireem bi rafet na lool.
Wala sax maanaa bu gën a yaatu boobu. Su mastafaaw topp tànn ko. Habiban muy soppe baari un nasami aji bind bindee fi. Nga xam ne boo xoolee ni ko Yàlla bindee, doo am loo cay sikk. Boo xamee ay jikkoom, doo am loo cay nawat. Fa huwa moom alladi mooy ki nga xam ne tamma mat na maanaaw maanaam wa suuratuhu ak bind leen. Su mastafaaw topp tànn ko. Habiban muy soppe baari un nasami aji bind bindee fi. Moom nag dafa taaru. Taaru bi dafa jéggi dayo. Bu ñu nattale woon ne taar dafa am ñu séddoo taar. Moom taaram bi séddoowul ko kenn. Yaa ngi gis sax bi ñuy jàng ci siira, ca fële ci doomu yonent Yàlla Aadama yi ñu wax ne ñaar ñaar lañ daan dox. Mais sax nee nañ ka Yàlla dénkoon leer ga moom te mooy Siisa. Moom sax moom kenn la woon. Ngir rek bañ mbir mi séddee ko. Mu ne zahun ku ñu sellal la. An sharikin ci aji bokkaale fii maxaasini ci taaram. Fa jawharul xusni cosaanal taar. Fii ci sallallahu alayhi wa sallam. Xayru munqasimin du mu aji séddee ko. Yonent bi ku màgg la. Waaw, mën nga màggalee nu la neex, taggee nu la neex. Waaye nee na bul àgg ci li nasaraan yi doon wax nag. Ne diw doomu Yàlla la. Mu ne yow bul wax ne yonent bi doomu Yàlla la de, loolu nag daa ëpp nag. Bul ko askanee it ba ne ko moom Yàlla la. Da na nga bàyyi maa la nga xam ne iddaahu xoote woon na ko an nasaara nasaraan yi fii nabiyin ci seen yonent. Waaye bu dul loolu nag, na nga tagg ba mu neex la. Wax comme na nga xereñee, wax comme na nga xàttee. Bi maa ci la nga xam ne ci ta soob na la man xam ci tagg. Fii ci wax te tamit da nga xereñee ni ngay taggee nag balaa ngaa wax lu waxu. Dax na nga bàyyi maa la nga xam ne iddaadu xoote woon na ko an nasaara nasaraan, an nasaara nasaraan fii nabiyin ci seen yonent. Wax comme na nga xàtte bi maa ci la nga xam ne ci ta soob na la man xam ci tagg fii ci moom. Wax te tamit da nga xereñee ko. Fii nag ci ngay mën a waxee ne bon ñenn ñi nga xam ne dañuy dal borom Burda ndeysaan di taalif sax téere, di ko weddi ci yenn yi. Benn liiruñu téere bi ba mu jeex. Wala bi ñu ko liiree it, xam naa boo moytuwul la waa ji wax, benn waay nee na kullu adawatin qad yurja izalatuha illa adawatu man aadaka min hasadin. Loolu nag moom comme waa ji nee na boobu moom mënul deñ. Ah, xanaa bu fekkee liir nga téere bi boobu setantal, setantal. Waaye daal teewul yaa ngi koy weddi ba tey. Ah, xanaa ñu dugal ko ci adawatu man aadaka min hasadin. Waaye wax dëgg Yàlla waa ji li mu wax leer na lool nag. Te itam ni ko nit ñu baax ñu bëggee rek, moo lay xamal ne téere bu mucc ayib la. Wantub na nga xaskane ilaa zaatihi, jëm ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa sita lu la soob min sharafin ci tedd nga. Wantub na nga xaskane ilaa qadri jëm ci darajaam, maa sita lu la soob min izamin ci màgg. Mu ne ngëneelal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul fu mu yem. Te làmmiñu nit waxam day jeex. Bon kay yonent bi kenn mënu ko tagg ba jeexal ko. Fa inna fadla rasulillahi, naka ngëneelal yonent borom ñeel ko xaddun dayo. Fa yu'riba sabab soos dana, fa yu'riba sabab soos lottee anu ci moom. Naatiqun aji tudd. Bi famin ci gémmiñ. Mu ne bon nag mooy ne benn gémmiñ mënul tudd li ngëneeli sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Fa ci sabab soosule yu'ribu lay lottee anu ci moom. Naatiqun aji tudd bi famin ci gémmiñ. Loolu nag xam naa wuy xilaas bi rek moo la ci mën a gindi nag. Te mooy woyam boobu ñu ne ci xilaas mu ne min kulli wasfin hamidin. Bépp melokaan boo xam ne bu ñu sant la. Xaaza afala tafdilin. Làq na ci li ñuy wax afala tafdil. Afala tafdil nag ku jàng naxwu di nga ko xam. Mooy moo gën a, moo gën a, moo gën a baax, nga ne moo gën a baax. Xam-xam moo ëpp xam-xam. Tabe moo gën a tabe. Ba yëpp jeex. Waaye boobu xam naa moom li mu indi bëri.
Macha Allah.
Law naasabat bu xaskanee woon qadruhu darajaam, aayaatuhu kawteefam aydaman ci màgg, axyaa konoon dundal ismuhu turam, xiina yudaa waxtu waa dees na ko waxee, daari sa rimami aji funuxi yax. Mu ne Bu fekkoonte ni nii dafa am benn waay boo xam ne yaxam daa dem ba puno, nga xoolee ko ci darajaay sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi ñëwee darajaam lépp nëbbut ci dara, mu ne bonoon yax yooyu dinañ la wuyu de. Waaw, maanaam yonent bi boo ko bëggee, bu la Yàlla nammee dimbale nga nangul ko, da ngay nangul nitu Yàlla yi. Ku nangul nitu Yàlla yi, di nga mën a teg yonent bi palaasam. Ku Yàlla dimbale nga teg yonent bi palaasam itam, di nga mën a nangul nitu Yàlla yi. Waaye nag boo ci manqué, boo moytuwul di nga ñàkk beneen ba. Ndax ku xamul nitu Yàlla yi doo mën a xam yonent bi. Ndax boo xamoon seen daraja, te xam ne daa am fu ñuy jëlee, di nga xam ne kooku darajaam bi bon rëy na de. Boo xamoon darajaay yonent bi, te nangu ne am na ñu ko wuutu, di nga xam ne ñooñu bon seen daraja rëy na de. Lam yamtaxinaa, nattoowut ñu bi maa ci loo xam ne taxayaa dana lottee al uqulu xel yi bi ci moom. Xeetan ngiru xiir alaynaa ci ñun. Fa lam nartab sikkuñu, wala nahi ni gëlëmuñu. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam nag ci mbaaxam, Yàlla dogal na warut ñu loo xam ne daf ñuy tàggaleeg suñu sago ba ñu koy jaawaleeg Yàlla. Mu ne waaye loolu yëpp nag li ko waral mooy daa xiir ci ñun lool. Aya lottuloo na alwara bindee bi fahmu maanaaw, dégg maanaam. Kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg? Nee na kooku mbindee bi mënuñu koo xam. Lu tax? Ki ko jege xamu ko ndax da koo jege ba ëpp. Ki ko sori mënu koo xam ndax da koo sori ba ëpp. Fa laysa yuraa, dee su ko gis. Lil qurbi ngir jegeñ, wal bu'di ak sori fii ci moom. Xayra munfahimin ku duumu aji wedem. Ki ko jege lottu na ci xam ko ndax da koo jege ba ëpp nag. Ki ko sori lottu na ci xam ko ndax daf koo sori ba ëpp. Moo tax mu ne xayra munfahimin du mu aji wedem. Mu ciy joxe misaal boo xam dinañ ko mën a xam. Mu ne mi ngi mel ni jant rek, bu yoor yooree da lay sori, doo ko mën a xam ni mu mel dëgg-dëgg. Nga ne xaaral ba mu jege si rek. Bu ñëwee ba tiim la, boo ko xoolee sa bët du ko mën a xool bu baax ndax leer gi dafay ëpp doole. Ka samsi ni ki jant, tazharu dana feeñ lil aynayni ñeel ñaari bët, min bu'din ci sori, saxiratan ngir ndawe. Wa tukkilu dana lottu atarfa gis min amamin ci jege. Mu ñaa gis benn téere muy nettali benn taalibe. Nee na taalibe buy ziyaare ji sëriñam, bu demee ba jub dëkk bi sëriñ bi nekk, day julli ñaari ràkka. Bu ko defee fi mu toog jublu xibla mu ñaan na ko: Yàlla, bépp sikk bu nekk ci sama sëriñ, Yàlla nañ ma ko nëbb. Xam nga sëriñ nit la, day am sikk. Waaye nag taalibe ba cay jëriñu mooy taalibe ba Yàlla nëbb sikk sa. Ka ca du jëriñu it mooy taalibe ba Yàlla wan nite ga rek. Ka samsi ni ki jant la, tazharu dana feeñ lil aynayni ñeel ñaari bët, min bu'din ci sori, saxiratan ngir ak ndawe. Wa tukkilu dana lott atarfa gis min amamin ci jege. Wane ñëwinu malaayika yi. Ka annama lu'lu daanaka wërtu lu'lu al maknuunu ba bu ñu nëbbu. Fii sadafin ci sadaf. Min maadinay mantiqin ci ñaari mbend yaa ñoom. Benn ba tudd la minu ci moom. Wa mubtasamin ak muuñu waay. Bu ko defee sallallahu alayhi wa sallam, waa ji mi ngi misaal bëñam yi ak leeraay bi ci daan génnee. Nee na saa bu waxaan, leer mooy génnee ci gémmiñ gi. Saa bu tuddaan it, leer moo cee génnee. Ba joxe nañ ci misaal ñu ne soxnaam boobu ñu wax Aïcha mos na toog moom ci lëndëm, am dara lu ko rotoon. Moo xam pusa la wala ràbb la, waaye dara ci jumtuwaayu jigéen ñi la. Waaye ba yonent bi muuñee rek, leer ba jugee ca bëñ ya, ci la gisee pusa ba, wala ci la gisee jumtuwaay booba la. Ka annama lu'lu daanaka wërsu lu'lu al maknuunu bale bu ñu nëbbu. Fii sadafin ci sadaf. Min maadinay mantiqin ci ñaari mbend yaa ñoom. Benn ba tudd la minu ci moom. Wa mubtasamin ak muuñuwaay. Laa tiiba déet gat. Naka lay jotee fi dunya ci àddina xaqiiqatahu dëgg-dëgg sallallahu alayhi wa sallam. Qawmun nit niyaamun ñu daway nelaw, tasallaw ñoom dañuy niisloo an ci moom bil xulmi ci gént. Koo xam ne boo géntee gis yonent bi rek kontaan. Gént ko rek. Ah, yow kay mënoo xam dëgg-dëgg yonent bi nag. Mu ne ñun daal li ñu mën a wax, nga xam ne daal moom mooy suñu dayoo Mooy mbindeef la de, waaye nag mbindeef yàlla yëpp moo ci gën. Ok, foofu nag day baax nga xam mbindeef yàlla yi ngëneel yi ñu am. Lu ci nekk ngëneel la mu am. Kooku ka ci gën, kooku du simple de. Nee nañu borom téere bi nag da doon woy téere bi ba mu àgg ci fa mablagul ilmi fii annahu basharun, ñu ne mënatu ta dem. Ci nelaw, sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Xam nga nag annahu basharun rek ci yonent bi. Waaw, foofu kay moom bu ci taxawoon dina xaw a doy waar nag. Waaye nag comme li ci yonent bi teg nii xayru xalqillahi kullihim, foofu ngay xamee daraja am na. Fa mablagul ilmi, dayoo xam-xam, fii ci yonent bi annahu naka moom basharun mbindeef la. Wa annahu ak naka moom xayru xalqillahi moo gën ci mbindeefi yàlla yi. Kullihim ñoom ñëpp nag. Wa kullu aayin bépp kaawteef ataa boobu dikkee na arrusul yonent yi alkiraam yi daway tedd bihaa ci moom. Fa innama tasalat jokkoo na min nuuri ci leeram bi bihim ci ñoom. Ba tey da lay wan ngëneelam de. Bu fekkee yonent yi seen may yi li muy rëy rëy, kenn ku nekk ci moom nga tëbbee. Bon mu mayam gi rëy na trop. Wa kullu aayin bépp kaawteef ataa boobu dikkee na arrusul yonent yi te mooy seen mu'jizaat yi. Alkiraam yi daway tedd bihaa. Fa innama tasalat jokkoo na min nuurihi bihim. Mu ciy joxe firnde boo mën a xam. Mu ne mi ngi mel ni jant rek. Da ngay xool biddiw yi seen leer yi, weer ge, weer weeg leeram yi, ndeke ñoom ñëpp jant bi moo leen di jox leer. Mais wàññiwul leeram gi dara. Tardeelu ko dara, heure bi mu war a génn ak heure bi mu war a so. Bu fi jant bi nekkul, gaa yi ne waaw, weer wi leer na tey de. Buñ seenee biddiw yi ne gaa yi biddiw yi leer na de. Mais bu jant bi génnee kay, ñoom kenn du leen tuddati nag. Fa innahu naka moom samsu fadlin jantab ngëneel la hum ñoom kawaakibuhaa ay biddiwam leen. Yuzhirna dañuy feeñal anwaaraha seeni leer. Linnaas ñeel nit ñi fi zulami ci lëndëm. Waaye nag buñ fi nekkee ñoom la ci lëndëm bi, mais bu jant bi ñëwee kay, duñu mënati loolu nag. Mu ne bon daal sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla bindee, loolu doy na kéemtaan. Ndax jikkoom dafa taaru, bindireem dafa taaru. Akrim yéemu la tedd bi xalqi nabiyyin ci bindireem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zaanahu taaral na ko xuluqun jikko. Mustamilin aji làmboo la bil xusni ci taar. Muttasimin aji melloxee la bil bishri ci mbégte. Jëmm yonent bi nu mu mel. Ka zahri ni ki tóontóor la fii tarafin ci kaw. Wal badri ni ki weer fii sharafin ci tedd nga. Wal baxri ni ki géej fii karamin ci tabe. Wa dëhri ni ki jamono fii himamin ci yitte. Bon yitte ji bëri woon na torop. Ndax nit ku nekk sa yittey bopp. Mais yonent bi boole woon na yitte yooyu yëpp mu nekk yitteem moom. Tabe ji mi ngi meloon ni géej. Géej bi ciy jëriñu bëri na torop, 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 torop. Jëmm ji daa xaw woon di nes nesi nooy. Comme ni tóontóor mel nee na. Mi ngi teddee woon comme weer nee na. Maanaam lii nag waa ji da lay jox misaal ci li nga xam. Waaye yonent bi kawe na lii. Ka zahri ni ki tóontóor la fii tarafin ci kaw. Wal badri ni ki weer fii sharafin ci tedd nga. Wal baxri mel ni géej fii karamin ci tabe. Wa dahri mel ni jamono fii himamin ci yitte. Ka annahu daanaka, ka annahu naka moom. Woo moom fadlun aji wéet la min jalaalati ci màggam. Fii askarin ci xare. Xiina talqaahu waxtu waa da nga dajeeg moom. Wa fii xasamin ak ci njabootam. Nee na sallallahu alayhi wa sallam nag ni nga ko fekkee ci biir njabootam. Boo ko fekkee ca xare ba it noona lay mel. Amul muy kontaan fii di tiit fële wala di ñeme fii di ragal fële. Foo ko fekk rek yàlla lay wéttale ko, te xam nga yàlla mi ngi fépp. Dañ ciy joxe misaal ñu ne ci xaswatu Badar, toogoon na ak Aboubacar di ñaan ba mu yàgg gam-gam yi nelaw yu oyof dab ko. Borom téere yi nee nañu loolu li muy firndeel ci jamonoy xare, nit di nelaw, mooy fii ku ñeme la. Ndax jamono boobu du jamonoy nelaw de. Waaye nag léegi it am na ñu ci yàlla namoon. Wane ñëwinu malaayika yi. Ka annama lu'lu, daanaka wursu lu'lu al maknuunu ba bu ñu nëbbu. Fii sadafin ci sadaf. Min maadinay mantiqin ci ñaari mbend yaa ñoom. Benn ba tudd la minu ci moom. Wa mubtasamin ak muuñu waay. Bu ko defee sallallahu alayhi wa sallam waa ji mi ngi misaal bëñam yi ak leeraay bi ci daan génnee. Nee na saa bu waxaan leer.
Génnee ci gémmiñ gi. Saa bu tuddaan it leer moo cee génnee. Ba joxe nañ ci misaal ñu ne soxnaam boobu ñu wax Aïcha mos na toog moom ci lëndëm, xam dara lu ko rotoon, moo xam pusa la wala ràbb la, waaye dara ci jumtuwaayu jigéen ñi la. Waaye ba yonent bi muuñee rek, leer ba jugee ca bëñ ja, ci la gisee pusa ba wala ci la gisee jumtuwaay booba la. Ka annama lu'lu, daanaka wursu lu'lu al maknuunu bala bu ñu nëbbu. Fii sadafin, ci sadaf. Min maadinay mantiqin, ci ñaari mbell yaa ñoom. Benn ba tudd la minu ci moom. Wa mubtasamin, ak muuñuwaay. Laa tiiba, déet gat. Yaadilu, boo gën a xemoo turban suuf. Damma sos tàppe na aadumoo yaxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sallallahu alayhi wa sallam nag fa ñu ko rob, nee na suuf soosale, suuf su màggee ni moom, nee na loolu amul. Tuubaa texe li mun tasiqin, ñeexal na aji sorox nde ko la baat bi di firi, mais mënees na ko waxee aji fóolit menu ci moom. Wa multasimin, ak aji fóon. Waaye am na ñoo xam dañ koy firee aji muuru, mais bu boobaa maanaa bi du ñëw nag. Tuubaa texe li multasiqin, ñeel na aji sorox nde ko minu. Wa multasimin, ak aji fóon.